Asalaamualeykum. Vidéo bi maanaam danaa ko def far ma fàtte ko, waaye léegi la ko suma xel daj, ma ne ma ñëw def ko léegi, ndax tey bési jigéen ñi la. Kon nag vidéo bi war naa koo def. Gi nga jigéen bi, nataal bi mu ngëb suma gannaaw nii, nataal bi man maa bañ a ekkati sama bopp bi pour ngeen gis ko. Nataal bii, jigéen ji li ngeen di gis nii, pegg biitam bi la, yaramu biitam bi moo ne nii. Waaw, waaye jigéen ji, su ma yëkkati woon sama bopp bi tey xay xam jigéen ji, taatam yi moom moo ne ci nataal bi noonu, taatam yi lay wone ci nataal bi noonu. Te xam nga kan moo ko xamee di ree nii? Beneen moroomi jigéenam boo xam ne dañ jotee, mu defal ko vidéo TikTok di ko ñaawal, di génnee vidéo taatam yi di ko wone. Vidéo ba go viral. Jigéen bii, vidéo bi mu ngi ko dalee ci ween yi, nataal ko ba ci suuf ci kanamam gi, mu di ko ubbi nii di ko wane ci vidéo bi. Tak na te kanamam gaa ngi ci vidéo bi yëpp. Moroomi jigéenam xame ko nii di ree. Te jigéen ji, ku ko gis xam ne mag la, ku ko gis xam ne xam na doom, ku gis yaramam. Kii ku ko gis xam ne mag la, ku ko gis xam ne xam na doom wala jos mag la. Waaye mu ngi koy def moroomi jigéenam, kontaan ba bu gisee vidéo mu ngi kontaan bay ree, di ree, di xex-xex yi ree. Waaye vidéo ba duma ko mën a séddoo. Su fekkoon ne vidéo bu ñuy mën a séddoo la sax, man duma ko mën a séddoo ngir kii taatam yaa ngi cay feeñ. Xam lu tax TikTok nangu vidéo boobu di wër sax? Gi nga ñun jigéen ñuy suñ, ñun ñooy suñ ennemi bopp. Ndax jigéen ji, dëgg la, lim def kii ñaaw na, dana gàddu xàqi kii, gàddu xàqi njabooti kii su kii xamee ay doom. Ndax njabootam yi, buñ leen wanee vidéo bi di leen ñaawal, buñ ci jëlee dépression, mbala ñu xaru, mbala ñu dóor ci nit gaañ ko, mbala any naqat buñ ci jëlee, kii moo leen ko teg, moom mi ko génnee ba mu dem viral ci àddina si nii. Xaw ma nag jigéen ji kum joxoon vidéo bi ba kii jot si, waaye ku ko gis xam ne fañ jotee newuñ di làkk suñ làkk nag, fa mel ni ay malien lañ wala yooyu, waaye ku ko gis xam ne fañ jotee moo kii. Xaw ma ban làkk la ñuy làkk nag, ay waa Côte d'Ivoire wala Mali, I don't know. Waaye gi nga lii, suñ waa askan bi dañ ko def, mooy comme li Adamo doon def rek, génne nataale nit ñi, taati nit ñi di wane. Gi nga nag ñun askani nit ku ñuul, niñ yabee jigéen moo tax ba ñun jigéen ñi xamuñ suñ valeur. Ndax lii joteeg nit jaru ko, surtout joteeg sa moroomi jigéen, loo mënti joteeg moom ci àddina, génnee taatam yi di ko wone, surtout nga xam doom wala nga bugg a doom, xam doom ëllëg, di ko def borom, surtout borom xam doom wala su xamul doom sax, xam nga ne xam na ay rakk wala ay mag yu xam doom, wala xam na ay mbokk, xam na ay noon. Li jéggi na dayo, lii xàq ji si ne ku ko. Asalaamaaleykum. Man de li ma bëgg askan wi laaj ko Barra No Stress mii mooy lu tax Barra No Stress di ñëw live di laajte ne na ko jigéen ñi, gune jigéen yónnee ay nataali ween ak taati neen ci Instagram. Laajal leen ma Barra No Stress, te yéen ñi nga xam ne doomu aadama njaay Gambie ak Sénégal ngeen, wax leen Barra No Stress dëgg ngir Yàlla. Te su leen waxee ne fay kaf, wax leen ko ne lii kenn du ko kafee te néew di kaf. Parce que Barra ba mu waxee lii ba tey yàgg na, ba mu ko dalee wax ba tey di laajte nit ñi nañ ko yónnee ay nataali taati neen ak nataali weeni neen Instagram mu fay leen. Barra yàgg naa wax lii du kaf. Te Barra xam na askan wii, nit ñi ku ci sa taat génn nga bugg a xaru, ku ci sa taat génn nga xam problème. Barra daf dee génn di wax ci kaay sax, te suñ waxee lu muy wax, yéen Gambie ak Sénégal waxi taar rek. Te Barra saawum defee live, li muy kafees wala li muy wax mooy yónnee leen ma seen nataali taat ak nataali ween Instagram, ma fay leen xaalis, su ween yi réyee ma fay la xaalis. Gis nga jigéen joo xam ne mënta protect boppam, te lu bon lu mu dugg du ca génn, bu ñu waxee mu naan maa tey suma àdduna la. Jigéen jooja ennemi boppam la. Moo la gën a xam ne li muy def baaxut te fa ruus, te xam na ne dana ko réccu, moo tax mu naan la suma àdduna la, maa tey. Te bés bu koy réccu. Jigéen ju xamut nu muy protecté boppam ci àdduna mooy ennemi boppam. Jigéen joo xam ne fu mu toll mu ngi yërëm boppam aka di xalaat yum buggut ci àdduna te loolu dal ko, wala di xalaat ëllëgam lu baax lu mu war a am. Jigéen joo xam ne situation bu bon bu nekk du ca mën a génnee boppam, di xaar àdduna génnee ko fa wala nit ñi génnee ko fa. Doomu aadama njaay yi ngay xaar pour ñu dimbale la, séef la sa àdduna, mënuñ laa séef. Yàlla jox na la sa yuur gi nga soxla, jox la yépp yi nga soxla pour nga mën a séef sa bopp. Moo tax ñu xàmmee lu baax ak lu bon, xàmmee safara ak ndox. Gis nga jigéen joo xam ne mënta séef boppam, surtout si àdduna su léegi si, jigéen jooja mooy ennemi boppam. Jigéen joo xam ne lu xarit di def, bu baaxee bu bonee dana ko def, lu ko nit di dugal lu bon dana ca dugg, te lum dugg nag dëju ca du génn.
Jigéen joo xam ne du protect boppam, du xam valeur am, fay ne di déglu waxi nit ñeeg dugg ci yeneen toog fa. Jigéen jooja du xam jàmm. Jigéen joo xam ne fay defanteeg nit ñeeg ka defanteeg. Gis nga jigéen joo xam ne xamut boppam, xamut valeur am, xamut moom mooy kan, xamut nu muy protecté boppam, surtout protect boppam si àdduna su léegi si yàqu si, àdduna su léegi si nga xam ne nit ñaa ngi def lu ne for nothing, ok? Surtout lu ànd ak xaalis lu ne. Gis nga askan wi, gis nga jigéen, ngay dégg yenn góor yi di wax naan jigéen dafay wecceeku wala jigéen fa lay bugg bam yàgg la nga sàppi ko. Xam na jigéen ñuy xemem nit, waaye jigéen ñu si bëri, góor bu tegee taayam ba xam jigéen ji ko bugg, lu si bëri borom jëkkër ca du ko jékki-jékki rek sàppi. Askan wi, jigéen, góor ñi ñoom la jigéen dee jékkee-jékki sàppi, because askan wi ñoom ñoo programme góor ñi, won leen ne góor fa war a xam jigéen ñu bëri, wala jigéen su demee ba xam doom wala xam yenn xat yi, jaru nga di ko nopp, fa màggat te ñaaw wala nangam. Góor ñi ñoom la seen mind bi nëb ci side boobu, waaye jigéen ñu bëri xamuñ that mindset, surtout bu dee jigéen ju la bugg moom nga tànn ta ko. Waaye lii tax jigéen ñi dem ba nobatuñ la mooy nopp daf dee yàqu, te askan wi dañ foog ne nopp du yàqu. Nopp boo xam ne borom fa la bugg, nga di ko toroxal, di ko jàmb, di ko mitital, borom boo demee bay jooy deret sax du la faaleeti. Fa fekk ne fa dem ba gëm ne yow buggatoo ko. Asalaamualeykum. You know, li ma jaaxal mooy góor gii, lu tax mu nekk Sénégal di lëmbe, di wër ci rajo yi, di wër ci télé yi ak plateforme yi, ok, di wax nit ñi ne moom sàcckat la, ok. Valentine bi ñu interview ko moo jabaram, kii moo leen doon interview, muy wax ne moom sàcckat la, loolu mooy liggéeyam, te nguur gi dañ war a normalize sàcc bi ko sàcc métier la, te moom nguur gi daf leen war a jox ministre bu leen di defend, te di wax ne bu gaay sàccee, bu leen police jàppee, dañ war a def ndànk ak ñoom, di promote sàcc daal. Te kii yàgg na koo def ci plateforme yi, di promote sàcc. Bala maa dee nag, xam ñenn nit ñuy wax naan kii comédien la ak fay comédie. Ban façon comédie mooy lii? Kii Jamra mi nga xam ne nit lu mu wax ñu tëj ko, maa si Seex Siise yi. Jamra war nañoo seet kii, ñu jàpp ko ci li muy wax. Buy comédie la sax, comédien bu soxot la, te bañ askanam, te bugg askanam am problème. Ndax xam na yeneen yu mën a comédie lu dul cuus di wax nit ñi ne moom sàcc la, di promote sàcc, di wax ne dafa am groupe ak gune yoo xam ne mu ngi leen di train pour ñu nekk sàcckat, di promote loolu. Ban façon comédie mooy lii? Te li muy wax du comédie, yàgg na koo wax. Te li muy wax bi ko journaliste bi wane ne ko sax sa liggéey boobu baaxul sax, dafa mer ci vidéo bii. Kon nag du comédie. Dañ ko doon interview ci mbiri Valentine ak love, di ko laajte noo xamee sa jabar. Mu ne jabaram moom dafa demoon seen kër di sàcc, noonu la xamantee jabaram. Jabaram gis ko noonu, ñu bugg koo dóor, mu daw laxasu ko. Jabaram gis ko noonu, ñu xoolante, si la yëg mbuggeel sa la jabaram doxee nopp ko, xamanteeg moom ba sa lañ doxee sëy. Ci bési Nobel bii la doon wax loolu, Valentine. Kon nag lii du wut comédie. Te kii yàgg naa wax lii, du tey. Sénégal xàmmee ngeen kii, yàgg naa wax ne moom sàcckat la, agressé kat la, sàcckat la. Ak Sénégal li nit ñi agressé nit di leen rey every day ci ngelaw. Sénégal léegi nit ñi pour ñu nelaw guddi sax ñemewuñ ko. Te Sénégal sàcc bu fa xëyee nag fay xendu ji Gàmbi. Sénégal ni mel moo tax Gàmbi mel ni mel. Ngeen di seetaan lii, yéen waa Jamra, ak li Yàlla wax ci sàcc moos. Kii di wax ne moom sàcckat la te mu ngi pare pour def doomi nit ñi ñëpp sàcckat. Ndawi Sénégal yi ngeen di ko seetaan, wax leen ci dara. Macky Sall, yow sa nguur gi ba ngeen xamee ne mënu leen a liggéey, xamu leen njëriñ. Lu ngeen toogee xoon moo ma jaaxal. Ku wax ngeen nekk ku ko fa nekk si politique. Man nekkuma ci politique te du ma mën a nekk ci politique. Politique kuy wax dëgg doo ci mën a ne. Macky Sall, yow ngeen di gis kii yaag sa soldaar yi, ngeen di gis kii ak moromam ñi ne Sénégal di agressé nit ñi, ngeen di leen seetaan. Asalaamualeykum. Macky Sall fa feebar. Di ngeen Macky Sall lexam bii ni siirugul lañ ci kaña. Macky Sall fa feebar. Yàllaa ñu koy won nag, moo tax xarxanamam bi néewi, lexam bi néewi lang nii. Na ñëw wax askan wi lum lañ ci lum do. Feebar manta ànd ak xame réew Afrique, seen président yi buñ feebaree fa ñuy toog, du ñu nangoo wàcc. Ñëpp xamee nañ leen ko. Macky Sall fa war a wàcc wuti fu mu toogi, làqu barab di naan xóoyal buy di ko naan ak a siim cere di ko géeja. Yàlla may ko fanu gudd ak wér gu yaram.
Waaye Macky Sall, feebar bii mu xamee nii du caaxaan. Li tax lexam bi néewi nii, na ko lijjanti ji. Feebar bii mu xamee nag moo tax man ta xamee réew moo xamee réew du caaxaan. Waaw, xaddunaam yépp lekk la ko def ak tëdd nelaw. Ba mu xamee ne fa feebar, na ko wax nit ñi, réew ma yàqu na te bon ta sàggane. Asalaamu aleykum. Gis ngeen paa bi nga xam ne doomam ji soldaari Sénégal yee ko rey ba pare te faale huñ ko. Te paa bii doomam jiñ rey nii, comme Sénégal doom yi fa dee yu bari yoo xam ne waruñ xoon a dee. Comme Gàmbi gune yi fa dee bu yàggu noonu ay weer ci gannaaw ci garab gu bon ga nga xam ne moom lañ dugal ci réew ma, jaay leen ko ñu naan ko dee, te seeni worom gune ya seen waajur yaa perte. Noonu la gune gii waajuram yi perte, comme gune yi yeneen gune yi dee ci ngelaw Afrique, surtout Gambie ak Sénégal. Dégg nga ko, gune gii su fekkee ne soldaar yi fetal nañ ko ci ngelaw, waajuram yi dem yóbbu ko lopitaan, lopitaan ba xamuñ garab, xamuñ jumtuwaay, jël gune gii waajuram yi xamee ko di ko lag-lagee fu ne ñu dem ba gune gi dee sedd seen loxo. Sénégal di ko seetaan. Macky Sall nguuram gi du ñuy jox nit ñi kaaraange, ak even Gambie sax di same. Déglu li ma leen di wax ni, du ñuy jox nit ñi kaaraange, ok? Ba pare du ñuy dimbale nit ñi ci agressé mi ak sàcc mi ak rayante mu bëri mi. Ba pare soo demee hôpital because dañ la jam wala dañ la gaañ wala ngaa feebar, doo fa fekk lopitaan bu xam garab mbala jumtuwaay mbala docteur. Ngay gàddu sa nit ku gaañu ko wala sa nit ku feebar ka di ko las-lasee ba mu sedd sa loxo. Gune gii ak yeneen gune yi dee Gambie ak Sénégal, surtout Sénégal ci boppam, nga xam ne bët bu Yàlla sàkk nag façon ngi kaa yi moo fay xam moom. Kaa boo xam ne nguur gi moo sàgganee nit, wala police yi gaañ nit, wala nit ñi feebar dem hôpital duñ xam garab. Danay xam Gambie, waaye Sénégal la rawee. Comme ni ma leen ko waxee, Sénégal mboolem lu bon lu fa xendu rek fay fanaani Gambie. Sénégal bu xamul jàmm, Gambie du xam jàmm. Moo tax may wax ci mbiri Sénégal saa yu ne. Du wut ne man lu ma nekk sénégalais ak gambien moo tax, déedéet. Su ma duxoon full gambien, xaw ma benn xeet bu jógee Sénégal ci suma deret sax. Ba tey danaa wax ci mbiri Sénégal, ndax Sénégal lu baax luñ xam Gambie lay fanaan, lu bon luñ xam Gambie lay fanaan. Te ñun suñ nguur gi sax, lu bon luñ xam ak lu bon lu ñuy dund ak moom fi mu ne nii, ca Macky Sall la ko jàngee, ca Macky Sall la Barrow waatee woon, te yàggoon na fa. Macky Sall di ko jàngal nu ñuy xamee nguur. Te Macky Sall ni mu xamee nguuram gi baaxut. Xaw ma ndax Macky Sall moo bon, ndax xaw ma ñi ko wër ñoo bon, waaye ni mu xamee nguuram gi baaxut de. Xam nga loolu leer na leen. Looloo tax fi ne nii ñun ñu ngay sonn Gambie ba tey. Lii xew Sénégal mooy xew Gambie. Fa doon rek bu Sénégal yi moo ëpp, parce que Sénégal moo ëpp. Moo tax may wax ci Sénégal lu bari, parce que bosam moo ëpp, parce que Sénégal moo ëpp nit. Waaye du ne Gambie amul problème de. Problème bi nag la ba ne Gambie, Sénégal la ko Barrow jàngee ak nit ñu bon ñene Sénégal di ñëw Gambie ak di fa indi seen problème. Moo tax ñun ñëpp war a xam jàmm. Gune gii nañ ko jox justice. Jóg leen jox gune yi dee justice. Bon ngeen tar.